Juste rek information, Alassane Fall bàyyi na, Alassane Fall bàyyi nañ voilà. Ñi nga xam ne Alassane Fall suñu frère patriote bàyyi nañ ko si jàmm. Waaw voilà. Waaw, tey sama teewaay fii du dara, teewaayu waaw Alassane Fall bu Pastef. Waaw, bàyyi nañ ko quoi.
Bàyyi nañ ko.
Voilà, ñu leen toppee outrage à magistrat, bàyyi nañ ko sànq.
Sànq nañ ko bàyyi.
Voilà, bàyyi nañ ko sànq. Voilà, sama teewaay fii du teewaayu damay ñëw en tant que voilà dama nekk xarit premier ministre. Waaw, non, dama ñëw en tant que ñëw soutenir Cheikh Bara, parce que Cheikh Bara suma xarit la, suma papa la, suma sëriñ la. Voilà, raison pour laquelle moo tax ma ñëw fi waaw.
Voilà, gis nañ moom liñ koy toppee bokk na ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëm na ko si ancien ministre moom mi di Thérèse Faye. Naka nga gisee plainte boobu?
Waaw, xam nga nañu ànd ak dal rek. Xam nga ñun nga lu may wax chaque jour, boo say nit doomu aadama boo xam ak nit, nit mënoo ko lu nit mënoo ko, nit du yàpp nit, nit nit rek la mën a doon. Waaw, te dañoo tëli si moment boo xam ne du moment wu Azoura dafa war a boy bu ngeen nekk nit ngir Yàlla.
Voilà, mu mel ni moom mi ngi dikkaat si lu ko tax a ñëw fii.
Xam nga doomu aadama yi, il faut que ñuy xam benn affaire. Xam nga nit boo gën nit boo wër boo defut, maanaam réew mi fi nekk boo fi tumuranke wut doo, maanaam man du ma la considérer comme doo nit, du ma la considérer wala du ma la nit ngam doo nit. Mais maanaam góor Yàlla dafa war a dafa xam lu war a xam lu bëree bare bare bare, comprendre góor dafa war a xam lu bëri. Waaw, ci Cheikh Bara dafa xam lu bëri. Cheikh Bara du wax maanaam wax nii rek mu jóg wax, déedéet. Ñun buñ waxee am nañ fu ko teg. Cheikh Bara bu waxee rek am na fu ko teg. Cheikh Bara waxut fi lu fi keneen waxut. Thérèse Faye moom noonu waxut lu fi kenn waxut. Thérèse Faye amul lu mu yekkul Ousmane Sonko. Waaye damay wax benn affaire rek, maanaam Sonko daa baax rek. Sonko moo baax tey jii nii réew mi demee nii muy calmé nii. Cheikh Bara bu ñu ko convoqué woon feneen sax fu di sax day wuy, ndax Cheikh Bara defut loo xam ne maanaam heure bi sax war ko woon fekk dig tey, heure bii war ko woon fekk fii. Loolu moo tax ma wax la ko, mu ne ko doomu aadama il faut ñu xam ñu xamee nit ñi.
Lan moo tax nga ne heure bi war ko woon a fekk?
Waaw, non, xam nga nit Cheikh Bara dafa am lu mu def ci réew mi, ñëpp xam ko, ñu ràññee ko. Maanaam doo waxul sax Cheikh Bara tooñ nam tooñu. Dafa am ñoo xam ne maanaam tey jii nii Cheikh Bara wartoon ñëw fii sax, avocat am tey moo war a ñëw fii ñu laaj ko ne ko ah sa client kat lii ak lii ak lii ak lii lii la def nangam nangam, comprendre. Mais ñun nekkuñu ci phase u Cheikh Bara dañ ko dafa ñëw fii. Cheikh Bara am na droit ñu woo ko mu ñëw fii parce que citoyen la comme tout le monde, comprendre nga, comme maanaam comme keneen ak keneen. Voilà, mais dama lay wax doomu aadama ma ne nañu xam seen nit, nañu xamee seen nit.
Xamee seen nit.
Nañu xamee seen nit, état bi nañu xamee nit ñi, nañu xamee seen nit.
Mais état doxewul noonu.
Man du waxuñu waxu état demeewul noonu, ñun xam nañ état. État yow la, man la, état c'est l'ensemble des personnes yu regroupé wu, c'est olof, séeréer, tukulóor, bambara, ñoom ñooy état, ñoo regroupé état, ñoo ŋànk état. Waaye dama ne Cheikh Bara suñu nit la.
Seen nit la.
Waaw, suñu nit la.
Nitu Pastef.
Nitu Pastef la te suñu nit la. Buñ ko convoqué woon ginnaaw raay sax dañuy dem. Buñ ko mën a Cheikh Bara bu amoon sax dëj dañuy dem, bu amoon leneen dañuy dem.
Nañu xamee seen nit, ça veut dire que waruñu ko convoqué.
Waaw, loolu olof la, waxuma la woon ñu ko, mais dama ne olof la, olof laa wax ne dégg-dégg la laaj. Dama ne Cheikh Bara nit la, nañu xamee nit ñi convoqué, ñun convoqué. Ku nekk am nga droit nag maanaam porte plainte nit ñu woo wuyu su. Mais Cheikh Bara du nit koo xam ne maanaam dañ koy convoqué ci yooyu du ko téye ci ñi falaa falaa yi. Thérèse Faye moom moo gën a yabaate ñëpp, amul lu fi waxut, amul lu fi waxut moom ci jamono ba mu fi ne. Xanaa tey la neex ñu profité. Xam nga ñoom dañuy jéem si xelu nit ñi, di jéem si xelu commissaire yi. Comme que léegi dañoo woote état de droit, léegi xam nga profité porte plainte, doxuñ noonu de.
Mais
lu réew mi doxewul noonu de, da ngay profité fii amul lu ñu profité, nañ teg lépp si yoon wa isbul àq. Waaw, bu ñu yëngal nit ñi nag, nit ñi nag fu mu nii dañoo nekk si wàccaay Korité de Tabaski, nañu bàyyi nit ñi ñuy def. Waaw, man waxuma bu kenn porte plainte kenn. Cheikh Bara kilifa la, Cheikh Bara am na yoo xam ne aussi tamit xam nga lu may wax toujours rek du waxantu, maanaam Cheikh Bara musul waxantu.
Kon jàpp nga ne am na ay preuves yu leer ba war a mu wax.
Ma ni Cheikh Bara mu ngi confrontation, mu ngi si biir.
Moo kana nekk ci biir.
Moom ndaw si mu ngi si biir, moom Thérèse Faye ñu ngi si biir. Te Cheikh Bara day ñibbi incha Allah rabbi.
Day ñibbi.
Waaw, Cheikh Bara du ku ñuy téye fii. Waaw, maanaam ñoom amul lu ñu fi waxut ñoom si seen nguur, ñoom amul lu ñu fi defut. Kon bu ñu profité ay non xaw ma profité dama koy porter plainte, ñoom ñoo fi oote état de droit. Sonko muy maanaam bu na def ak na def nànk, buñ dugg si yooyu, maanaam ñoom buñ ñu ngi leen bëgg a jaxase ak seen i nit. Nit da ngay xam seen nit. Lu may wax dama damay wax benn affaire, nit da ngay am seen nit, nit da ngay jàpp seen nit, da ngay protéger seen nit. Seen nit démb la ngay xam nga ràññee leen. Ñu ne akale bu ñu jàppee noonu état noonu ñëpp la, maa ngi dégg fa ñu naan non dañ boole ñëpp, waxuñ duñ boole ñëpp. Ba ñuy wax ne nit ñi dañu war a doon benn tey, ñun loolu lañ doon xeex. Waaye nit da ngay xam seen nit nag, wax ji fa laa yem nag.
Ma dégg ne dañ la convoqué woon.
Ah,
déggoon naa dañ la convoqué woon.
Man bi ma convoqué ma ñëw, man dégg fii nii fu ñu fi convoqué ñëw, amu problème boobu.
Récemment dañ la convoqué woon.
Man mosuma convoqué, yëguma sa convocation.
Ok.
Waaw, man am na yoo xam ne non, yooyu du ma si répondre, yooyu du ma si répondre. Maanaam ay Assane convoqué ne kook ay yooyu noonu, man du ma répondre si yooyu.
Comprendre nga? Man du ma tooñ doomu aadama, waaye doomu aadama bu ma tooñ dinaa ko jëflante ak yow. Nekkuma si yooyu noonu. Ci dañoo nekk si réew moo xam ne maanaam dañ bàyyi sos gi, bàyyi yàq der gi. Amul lu ñu wax Ousmane Sonko fii si réew mii. Amul. Yéen mii xam ngeen bu baax li may wax. Bu ngeen naa feexul, yéen journalistes yi, amul ñu wax Ousmane Sonko fii te gis ngeen ko. Lu tax leen waxu leen ko? Lu tax du ngeen teg seen bët? Da tolluñ ci jamono coow, jamono ay nañ convoqué diw. Dañoo toll jamonoy defar. Comprendre nga? Jamono nawet lañ toll, xool nu ñu maanaam nu ñuy xoolee inondation bi war a ñëw. Te dañoo bëgg incha Allah, incha Allah, si jamono yii nii di ñëw rek, si jour yi di ñëw, bu Tabaski passé, di ngeen gis loo xam ne maanaam du ngeen ko mës a gis. Ndax ñun ànd nañu ak état rek parce que dañoo ànd ak Ousmane Sonko. Non, non, ñun base arrière lañ. Ñun ànd ak état, ñàkk ànd ak état, li ñu def dañ koy def. Comprendre nga?
Nga ñëwaat ci élément Pastef bi nga xam ne nee nga sànq dañ ko libéré, moom ci yan anam lañ ko libéré, Alassane?
Ah d'accord, waaw, Alassane, waaw, Alassane libéré nañ ko parce que xam nga bu ñu leen ne outrage à magistrat, donc moom wax na bu génnee ba mu waxee dafa jégalu. Xam nga doomu aadama li gën ci doomu aadama, ki gën ci nit ñi, Yàlla ne ki gën ci nit ñi mooy maanaam kuy wax di juum te di jégalu, kooku moo gën ci doomu aadama yi. Maanaam kiy wax di juum moo gën ci doomu aadama yi, te bu jégaloo dañ ko bàyyi.
Kon dafa jéggaloo.
Waaw, dafa jégalu, dañ ko bàyyi mu dem. Loolu moo tax ñu bàyyi ko. Waaw, di sant ñëpp ñu si doon jàpp.
Ana ban gis-gis nga gis démb la nga xam ne moo di assises yi daal di jeex? Ana tey jii lan ci mën a xaarandi ak ban taxawaay ak mesures yi nga
Waaw, assise dafa jeex, mooy amaguñ benn, jëlaguñ ci benn mesure. Xam nga maanaam def nañ clôture bi, mais nañ bàyyi ministre de la justice, moom dina génn wax.
Voilà, maanaam gis nañ président Diomaye bu mu ñëwee tey jii nii, lu mu njëkk a taxawal mooy assises yi pour ñu càmbaraat justice, parce que justice Sénégal ñu bëri dañoo jàpp ne dafa demee côté. Est-ce que mën nga ñoo dëkkalaat si?
Waaw, dañoo jàpp ne ñun loolu lañ jàppoon, ñun loolu lañ jàpp te lii loolu lañ jàpp. Comme nga ba pare li ña fa nekk ba léegi li ñoo fa nekk. Boo seetloo, changé wuñ benn magistrat, changé wuñ benn juge. Te aussi tamit ñun suñu combat loolu la woon. Juge yi nga xam ne maanaam ñoo def ñaawteef du nekk mooy Ousmane Sonko taxaw na fi, bu ñu ko fàtte ne maa xam jaal bu ne man kii bi naa la fen na, mais loolu bu ñu koy fàtte ñun kon def nañ ma ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Nañ xool nit ñi digne, des magistrats yoo xam ne sont dignes de nom, ñu jox leen magistrature bi. Comme naan comme ni ñu def ministre de la justice, le procureur de la République, lan lay def fii ba léegi? Lan fiy def? Lan lay def fii? Parce que moom moo convoqué Alassane, moom moo bu convoqué am, moom moo convoqué Cheikh Bara, moom moo tax Cheikh Bara ñëw fii, parce que ñoom ci coow li si ñoom la. Tey li Cheikh Bara nekk fii, avisé nañ ko ba yàgg. Bu ñu ko defoon tamit dañ koy avisé, dañ avisé procureur. Kon ñoom la, ñoom lañ def fii. Loolu lañ doon xeex. Amul lu fi tumul Ousmane Sonko. Procureur bi nii taxaw fii di convoqué nit ñi, amul lu fi waxul Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko mu ngi toog jàpp ñàmbaram kul kulam. Nañ bàyyi seen caaxaan gi ñu ne da ngay nit, da ngay mën say nit. Ñun Cheikh Bara suñu nit la. Nañ xam loolu ñoom ñu ne si kaw dañ xam ne Cheikh Bara suñu nit la te kenn du ko laal. Wasalaamaaleykum.
Pour soutenir ko à quelque soit.
Non, du question de suñu nit, suñu papa la, suñu xarit la, suñu lépp la. Ñun Cheikh Bara tolluñu foofu, maak ñoom loolu la quoi.
Ok.
Ah, kontaan naa. Ah, merci.
Ok, merci.
Ah yow, après ñu déggante.
Ok, voilà, di rafetlu kàddu bu baax a baax moom mi Azoura Fall, nekk ku ñu ràññee loolu si Pastef ak Diomaye président. Gis nañ kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Moom nee na dugg na ba si biir, gis na ki nga xamante ni moo di partenaire am, gis na ko nu mu ko gisee, mi ngi am jot bu rafet que ni dina ñibbiwaat si jàmm. Moom Azoura di xam ne que ni ñoom ñaar.